Yàlla tegil ñu netu bi instant yi ñu ñëwaat.
Alhamdulilah.
Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñëpp jàmm.
Waaw.
Waaw, di ñaanal ñi ci kaso bi yëpp, Yàlla suñu borom defal leen jàmm bañ dellusiwaat ci ci biir nit ñi, parce que ci biir nit ñi lañ bokk quoi.
Waaw. Waaw.
Waaw, di ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Combat spécial bi, nan nga ko gisee?
Waaw, di ñaanal Fils de BM.
Boo ko ñaanalee ba pare, nan nga gisee combat bi? Lan la war a moytu ci adversaire bi?
Waa, li mu war a booy bi, booy bu neex a bëreet la, Fils de Mbaye Gueye. Parce que moom ci biir boreem day maye, te Fils de BM du ku ñuy may sans faral kenn. Ah, sans wax li ma fi andi quoi. Booy bi day maye quoi.
Si, dëgg la.
Te booy bi kenn du ko may. Waaw, loo ko may, koo xamante ni day wut, boo ko mayee day gën a yomb.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko.
Combat bu rëy la.
Mais bi combat bu rëy la quand même.
Ak Mor, di ñaanal Mor Kanka itam, Yàlla suñu borom may ko ndam lu set.
Am nga combat?
Te mu jig ko. Amaguma combat, père, mais maa ngi samay entraînement, ñu ngi may doxal ay combat nag, mais combat yi ma war a bëre du combat yi ñu ma bëgg a jox nii.
Daan nga Petit Lo.
Waaw, daan naa Petit Lo.
Daan nga Liss Ndiago.
Daan Bébé Reug Reug. Daan doomu Jamaguène, daan général numéro 2.
Ba pare nga toog fii.
Soog a door.
Kon fii du sa place.
Fii du sama place.
Fu mu nekkoon moom?
Ok.
Dama nekkoon ci kaso bi, père, am problème, nekk ci kaso bi.
Eh, yaa ko mën a
Kaso bi ngeen di bàyyi nag, kaso bi ngeen Di bàyyi nag.
Moytu leen kaso bi.
Non, li ñu fa yóbbu, père, du dara.
Yàggu fa sax, yàggu fa.
Wala dara, waaw, yàgguma fa.
Yàggu fa, yàggu fa.
Alhamdulilah.
Saison daaw bi rek moo ma raw. Waaw, ñoo ngi wax gars yi ñu ñëw quoi, ubbil nañ ñëpp porte yi.
Jërëjëf.
Père, bu ñu ma jox bu ma war a bëreet rek baax na, damay jël.
Jërëjëf.
Waaw, ay ñoom Baye Ndiaye nag, ay ñoom Fallou, ay ñoom waa Jambaar ñëpp, tijjil naa ñëpp porte yi, ku ñëw rek maa ngi fi.
Jërëjëf, merci.
Merci. Bonne chance.
Aja père.
Maa ngi
nuyu la nga defoon ba def foofu, bu ko defaat.
Bu ko defati de, maa ngi
Dafa ku fa dem rek.
Non, ay werante rek, ay werante ko fa yóbbu rek.
Coow rek a bari.
Waaw.
Waaye ku fa dem, am na lu la fa yóbbu.
Ah.
Non, moom ay werante, ay werante.
Waaw.
Ay werante ko fa yóbbu.
Borom mbir mi ñëw na.
Waaw, ay werante.
Nañu moytu werante yi.
Borom dëkk bi ñëw na. Ma ngoog.
Deret a ko toon rek.
Ah,
Le président directeur de Jambar Wrestling
Waaw, kenn du moom.
Waaw.
Production ñëw na ci plateau bi.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Paala yaa ngoog, ma ngoog.
Président, ñu ngi lay nuyu.
Mansour Ba.
Mansour. Di suñu doom, di suñu xarit.
Maa ngi leen di fay.
Waaw.
Di nuyu sama papa Moustapha Gueye bu baax.
Lay delloo nuyoo.
Waaw.
Di leen nuyu, di nuyu Lamine, di nuyu képp kuy seetaan seen affiche.
Ndeysaan.
Di seetaan tey lamb ju mag ji di dox diggante Mor Kankang ak Prince.
Waaw.
Et je pense que ni tey le combat a répondu aux attentes des amateurs.
Wallaay.
Gars yi namoon nañ lamb. Loolu moo feeñ.
Mais Mansour, lii xalaatoon nga ko, làmb ji lii ci nekk nii?
Waaw, parce que démb bu may wax ci émission Lamine bi, maa ngi ko naan contexte bi dafay tax tey jàmbaar bu ubbee saison bi dina indi lu bari tey ci wàllu mobilisation.
Si. Waaw.
Parce que xam nañ ni amateurs yi namoon nañ làmb.
Dëgg la.
Te boo boolee ñi nga war a boole, boole ñu toll ci jamono, day tax tey làmb mën a jëm kanam.
Dëgg la.
Vraiment di remercier amateurs yi bu baax, di leen féliciter, di wax gars yi ñu gën a jàppale làmb. Amul lu gën a mën a vulgariser un produit que làmb.
Amul.
Làmb la ñëpp di seetaan en prime time, toog seen kër, jàkkaarloog seen télé di ko seetaan.
Vraiment.
Mooy suñu sport national, patrimoine la.
Tegal sa baaram foofu, Mansour Ba, ñu dem ci combat spécial bi.
Pare guñ ci yow.
Waaw,
Combat bu war a neex, combat boo xamante ni Xeex war na ci am, bëre war na ci am diggante Fils de BM ak Fils de Mbaye Gueye.
spécial de la soirée. Fils de Mbaye Gueye moo féete seen wàllu càmmuñ.
Ñaari ñaari ndaanaan.
Doomu Alaaji Lawbe la, doomu Alaaji Lawbe.
Mais gis nga fi Fils de Mbaye Gueye na moytu Fils de BM.
Ay ndaanaan la ñoom ñaar.
Waaw, na ko sóoraale.
Xool nañu, xool nañu def, xool nañu
Waaw, déet, Fils de Mbaye Gueye bu def loolu.
Ak mën a bëre, Fils de Mbaye Gueye.
Ndaanaan la. Ah, Alaaji Maalo
Woo na ko, woo na ko ca. Ña nga ca.
Da koo bëgg a sàcc, da koy sàcc.
Eh, xeex. Eh, xeex.
Attention, attention.
Kaw. Jël na ko de. Ay waay.
Attention.
Ah, jël na coup. Moom tamit jël na coup, yooru, dafa yooru.
Jàppante na.
Dafa yooru.
Jàppante na ñu ci Ate.
Bàyyi leen ñu bëre. Bàyyi leen ñu bëre.
Ah, daa bëgg gaañu.
Ardo.
Ah, dafa jël coup ci biir xeex.
Bul xeex ak moom, xeex ak moom wóoru ci yow.
Xam nga maa ngi naan la.
Bu xeexee da koy duma.
Maa ngi naan la Fils de BM na sóor.
Bu xeexee
Fils de Mbaye Gueye na sóor Fils de BM.
Pas li lay wax ak yow, yàgg naa ko wax ak yow.
Waaw.
Ñaari mbër di bëri ci biir feu de l'action. Ko fa ñuy tàkk.
Waaw.
Nga gis deret.
Waaw.
Ñu nekk ci biir contact.
Waaw.
Pour atte. Amuloo pour atte.
Bàyyi leen ñu bëre.
Bul xeex boo
Lamb règlement bi noonu la ko tëralee.
Bàyyi leen ñu bëre.
Gisee deret arrêté, mais gis deret warul tax ñu atte.
Jël na coup de.
Ba tàyyi.
Jël na coup. Xam nga Fils de Mbaye Gueye dafa ñëw privilège xeex.
Ah kay.
Dóor na Fils de BM ba mu terteri.
Ah kay.
Mais dafa topp xeex bi, kooku dóor ko remise bu dal.
Contrôlé wu ko.
Remise boobu ko dal nag mooy changé bëre bi.
Xoolal, mu ngi noonu.
Loolu moom gis nga ko, mi ngi noonu, gis nga ko.
Non, kee ko dàq xeex. Amul sax ma dem te ñëw.
Moom door na.
Waaw.
Il a fait un bon coup. Mais comme xeexu Xeexu mbedd.
Gis nga, gis nga, gis nga. Gis nga.
Xeexu mbedd. Xeexu mbedd.
Gis nga.
Xeexu mbedd, jël na coup dem songi.
Dem songi te songu jotul.
Alors bi génn ñëwaat.
Attel.
Ah, fii la àttee. Ah,
Atte na leen, dañoo génn.
Mais pas la même
Waaw, dañu génn dugaat action bu gaaw la.
Waaw.
Même bu ñu génnee dugal, arbitre dafa war a.
Favoriser liñ dugaat.
Waaw, dugaat bi.
La façon de vouloir revenir dans l'arène.
Loolu yëpp ci riisal Loolu yëpp ci riisal bëre bi ak may.
En général day am.
Coup baa ngi noonu.
Waaw, jël na coup bi. arrière génn dem Songi.
Waaw, boobu moo yàq bëre bi. Moo ko Moo yàq bëre bi.
Moo yàq bëre bi, waaw. Jàppante am, adversaire bi génn dugaat. Ça, le combat doit continuer.
Wala fii fàq na ko.
Ça doit continuer. Ndax ñëwaat nañ ci aire de jeu bi.
Mbaa dina bërewaat.
Mais c'est pas grave, aja dëbb.
Mbaa dina bërewaat.
Gis nga Fils de BM nii mu toll nii, bëre bi ëpp na loolu.
Daa mën a bëre, mën a xeex.
Kon combat ndaanaan la.
Daa mën a bëre, mën a xeex.
Non, ndaanaan la.
Kon combat bi
Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye aussi dafa doon xale boo xamante ni lu ko bëtam may, fitam may na ko loolu.
Dafa dooj.
Dama xamal la laa Soo nekkee mbër mu ndaw, nekk ci gox, da ngay dem côtoyer ñi nga xamante ne ñoom ñoo la mag ci làmb.
Ndax nag boo xamee boo xamee papaam. Waaw. Waaw.
Dafa dagg ay yitteem dem di ànd ak Tapha Tine.
Moom Fils de BM.
Moom Fils de BM mi.
Ah, kon am na dara.
Am na lu mu ko may ci musculation.
Ah, bien sûr.
Parce que da nga ko doon wax mu naan mun moom du def musculation. Est-ce que mën nga am doole te doo def musculation?
Musculation.
Kan moo lay yor?
Ci la bokk.
Mu dem ànd ak Tapha Tine, nekk ci coach bolo, ñu entraîné, nga gis poids bi mu yoroon daaw yëpp, daaw dafa ñëw rek nekk benn
Benn patato.
Benn pata.
Waaw, amul njëriñ.
Gis nga ren
Waaw, ren dama gis dafa jeex.
Da nga koy xool nan dafa jeex.
Il a travaillé. Dafa liggéey.
Waaw, parce que mbër mu ndaw su dee mi ngi liggéey normal.
Coup bi des na ci bopp bi ba léegi.
Mi ngi jeexagul.
Ah, bu dee mootu ko moom.
Jeexagul.
Ah non, bu ko mootul day jeex rek.
Coup bi des na ci bopp bi.
Waaw, des na, moom lay déclaré.
Non, demal ci entraîneur bi, wax ko li nekk ci yow, ma ngay bañ, ma ngay bañ. Mun na am day miir, parce que un coup de poing boo ko jëlee mun nga miir.
Ma ngay bañ de. Ma ngay bañ.
Boo forcé la ci fekk yaa ko teg sa bopp.
Ah, mais nag.
Il faut être sain sauf pour liggéey.
Ki mu tuddee boppam, ku ko tuddee sa bopp di nga doon jàmbaar.
Léegi nag Li ko war mooy dem bëri ji.
Waaw.
Li ko war mooy dem bëri ji.
Wala ñu def
Delluwaat nañu.
Fan la jëm?
Ah, moom daa am ruqam. Ruq ba nga demoon sax ba demaatoo fa.
Booy jaaxal nañ ma.
Combat ci digg géew ba la.
Dañ leen a bëreloo ci làng.
Ci bëre ci làng la ñuy wax. Jël bi ci làng gi laa ko gis. Jël bi ci làng gi laa ko gis lañ leen di wax.
La ngay def ci lang gi, boo ko defee ci digg géew bi, lamb ji jeexee fa de.
Te jël bi ci digg géew bi la baaxee.
Waaye mag, waaye ak mën a bëre moom Fils de Mbaye Gueye tamit.
Non, ndaanaan la.
Fils de Mbaye Gueye, pap baay bi mbër la woon.
Mën na bëre trop.
Mën a bëre.
Waaw, Maalaw.
Mbaye Gueye, waaw, Mbaye Gueye.
Mbaye Gueye junior. Mbaye Gueye Alaaji Lawbe.
Alaaji Lawbe.
Alaaji la mën na bëre.
Ah, moom xale bu mënoon a bëre la. Waaw. Ndeysaan.
Moo ngi nekkoon les Tigres, nekkoon fa ak ñoom Mansour Diop.
Waaw, même Pikine sax, Pikine la njëkkee.
Ah, parce que booy xool booy Pikine lay représenté.
La njëkkee. Waaw, Pikine la njëkkee, moom mii Pikine la dëkk.
Ñaari mbër yi teey nañu.
Attention, moytul ñu door nga daanu.
Ah, mën na ci am, parce que ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi tenté pour gaañ sa morom.
Bëgg a jàppante.
Pour gaañ sa ah mboot. Eh.
Da koo bëgg a puus mu génn.
Jàpp nañu de.
Da koo bëgg a puus mu génn.
Fils de Mbaye Gueye jàpp na.
Fils de Mbaye Gueye.
Eh, Fils de Mbaye Gueye, xeex xajul fii.
Fils de na ko.
Xeex xajul fii Fils de Mbaye Gueye.
Dara amul.
Ah non, arbitre bi dox na seen diggante, nàcc ba la, deret ja la.
Arbitre bi li muy àtte bari na.
Dañoo génn.
Oh, deret ja la.
Du yomb, seen combat du yomb.
Dañoo génn.
Mënu la yomb.
Dañoo tolloo mën a bëre.
Waa lamb ji fi ne pa la 19 heures yi bëgg a jot. 19 heures yi bëgg a jot.
Waaw.
Kon xam nga ne ba tey lamb mën nay dund ba heure bi. Te grand combat ñëwagul.
Mën na dund ba heure bi, parce que li li traditionnel bi dimanche passé 21 heures la jeex.
Te grand combat ñëwagul. Ok.
Nangam 21 heures nangam, te même public bi la rek.
Non, fàtte nañ yooyu, fàtte nañ sax yooyu.
Waaw, même public, même public bi la rek, waaw.
ñu waxoon daaw, fàtte nañ ko. Loolu daaw la woon. Dañ nekk ci ère de transition.
Waaw.
Di jóge CNG dem fédération.
Waaw.
L'État peut vraiment tolérer. Dundal amateur yi, ñu dund lamb heure bi ñu ko bëgg.
Waaw.
Waaye si fa lamb 18h30 moom.
Dëgg la.
Ñëpp bëgguñu ko woon. Léegi nag nous sommes presque à 19 heures.
Dëgg la.
Te grand combat bi ñëwagul. Ñoom ñaar ña ngay xeex ba tey. Fils de Mbaye Gueye attaqué ji na.
Xam nga Fils de Mbaye Gueye ak Fils de BM, bu ñu leen indee fii te ñi fi bëre yëpp ñoo leen ëpp, ñoo leen sut, seen i jaloore ak seen nekk ndaanaan moo waral.
Ak ah, ay xale lañu, mais ay nandite lañ, waaw, ndeysaan. Mais xam naa ne public bi kenn merul, waa jàmbaar indi nañu affiche yu neex.
Fils de BM moo gën a dal nag, Pala moo gën a dal.
Waaw, boo xool Waaw, parce que Fils de Mbaye Gueye dafa mel ni coup bi mu jël ba gaañu daf ko indil benn perturbation.
Moo gën a contrôler jeu bi. Waaw, mu bëgg koo fayu.
Waaw, maanaam collé bi ñu ko collé am na lu mu changé ci style bi mu doon bëree, parce que bi mu ñëwee dafa ñëw taxaw, osé xeex, dem ci kaw adversaire am, bañ ko may dara. Mais fi ñu toll nii damaa gis ni dafa xaw a limité xeex bi, di ko moytu. Waaw, ba pare téye boobam te nag itam.
Ma ngay bëri ji.
Gis nga ma ngay bëre ji.
Arbitre bi àtte na leen.
Arbitre lu muy àtte?
Arbitre bi àtte na leen.
Mi-temps la wala?
Ardo lay demaat, day demaat.
Day delluwaat.
Waaw, le sang coule.
Faju.
Le sang continue de couler. Mais pas la xam ne dem ardo.
Pourtant demul ardo de.
Day changer combat.
Pourtant demul ardo de.
Ah, avertissement la wala?
Voilà.
Si day dem ardo, day dem, day dem.
Da ko jox avertissement ba
Ma nga jëm ca docteur Diallo.
Pas la combat ñaar am na ci.
Waaw.
Boo demee ardo, boo demagul ardo.
Waaw.
Ba dem ardo. Boo dellusiwaatee di koy dafay changer sa attitude.
Mor Kankang sumeeku na.
Mën na laa xabtal nga dem bëgg a fayu ji.
Waaw.
Mën na laa dalloo.
Waaw.
Mor Kankang sumeeku na. Mais père, ñu bàyyi la nga eggale ak Mansour.
Waaw Mansour, ah gis nga làmb ji ni mu demee.
Mansour Toog yow ah.
Combat yi neex na, gaaw na, làmb ji fees na, géew bi leer na. Lan mooy sa secret ci organisation bu mel nii?
Waaw, liggéey rek père.
Waaw.
Affaire yi moom boo ci nekkee, def nañ ci 3 ans, dugg ci quatrième année.
Waaw.
On a gagné en expérience parce que boo amee nekkee ci mbir, da nga ci war a yokk expérience.
Waaw.
On a gagné en expérience, gën a xam lan la ñu war a def, gën a xam ñan la ñu war a tëgg, gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk. Aussi entre humilité, xam ne daal làmb sénégalais yi ñoo ko bëgg.
Waaw.
Boo leen joxee affiche bu alléchante, ñëpp a koy consommer normalement.
Liggéey bu mel ni aussi ñu ngi koy xaar ci le 15 février bi, diggante Tapha Tine ak Franc, bu mel ni wala bu ko raw.
Waaw, Tapha Tine Franc 15 février ak yeneen affiche yi nga xamante ne jàmbaar mu ngi koy waajal ci bés bi.
Am na ñu koy waajal.
Je pense que ren dañoo ñëw vraiment pour tëgg ay combat yu neex yu neex amateurs yi.
Waaw.
Parce que tamit lamb moo toll foofu, lamb moo soxla loolu. Maa ngi remercier ñëpp, Melbet bu ñu accompagner ci saison bu ñu génn, maa ngi remercier bu baax. Di remercier vraiment staffu Jàmbaar Production bi yëpp, taxawu nañ ma, sonn nañ ci man. Di remercier sama famille, particulièrement sama papa. Waaw, lu ma xewle mu déplacé, dagg ay iteem yëpp ñëw.
Waaw waaw.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama yaay, di ñaanal staff Jàmbaar Production bi yëpp. Di wax ni daal vraiment kontaan nañ trop. Waaw, na yàlla na jàmm yàgg ci réew.
Amiin.
Moustapha.
Jërëjëf.
Moustapha, dafa mel ne am na loo bëgg a laaj sa doom.
Waaw, sama doom li ko bëgg a laaj mooy fu mu daanee la rek. Woy jur ju baax moom, woy jur papa ju baax.
Waaw.
Day gunge doomam ba jiitu ko.
Waaw.
Yàlla na yéex.
Waaw.
Te gis nañu seen papa nga leen di jiitu. Seen papa nag amul ku gën a bëgg lamb ci Sénégal. Grand ba moom ku ko xam, xam ko ci vraiment supporter mbër.
Waaw.
Xam ko ci encadré mbër ak jàppale mbër, façon jàppale bu ne.
Waaw.
Dégg naa sax cachet yi ñuy fay, bu ñuy discuter moom day ñëw faxas ko sànni ko ci àll ba, ndax moom daa bëgg lamb.
Waaw, da koo bëgg.
Moom kese tey toogoon fii saan bëgg na ko. Mais Mansour, mais vraiment tey jii ba dugg seeki lamb ji, dama ci fekk lu kawe sama njort. Je m'étais dit lamb ji ali amagul rythme, te c'est un grand combat, c'est un bon combat. Mais ba dugg see, non seulement li ma bàyyi ci biti, li ma fekk ci biir ëpp ko. Aujourd'hui xoolal, ça se prouve. Dernier moment yi amul fu des. Mais may demandé yéen tamit ngeen demandé les forces de l'ordre ñu jéem a organiser wu pour jaal bi ñu dindi ko.
Vraiment, vraiment.
Loolu moom wax nañ ci.
Non, jaal bi moom war nañ ci waxtaanaat.
Wax nañ ci sànq parce que vraiment espace bi dafa yaatu trop.
Waaw.
Mën na jël des milliers de supporters yoo xamante ne tey le stade est conçu pour ça. Et je pense que les gens ont compris phénomène violence bu amoon ci làmb wàññeeku na bu baax a baax.
Amatul, amatul.
Vraiment wàññeeku na bu baax a baax. Nañ ñu gën a vraiment jàppale, gën a taxawu làmb pour làmb mën a avancer.
Merci beaucoup Mansour, kontaan nañ ci yow.
Déedéet, avant Mansour di dem.
Waaw.
Damaa gis tey mu indi ñi yor xar yi.
Waaw waaw.
Waaw, mu ànd ak ñoom ñu ñëw ci làmb ji. Yan relation ngeen am ba tax nga it tudde leen bis bi?
Waa ADEP samay nit lañ, dañu am seen foire def ma parrain.
Waaw.
Aussi loolu di teranga, te teranga teranga koy fay. Ma tuddee leen sama làmb. Vraiment ñuy ay nit ñu baax, ci samay nit dëkk Parcelles Assainies. Aussi comme Parcelles lañ dëkk, fa la ñuy yeewoo, ñu tuddee leen làmb ji quoi, vraiment.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Jërëjëf. Arbitre sifflé waat na. Arbitre sifflé waat na diggante Fils de BM.
Le combat spécial baa ngi nii, combat mi-temps ngi noonu kon.
Mi-temps bëri nañu ba mi-temps.
5 minutes wala 10 minutes pas la.
Temps ba jeex na.
Jàppuma ko, jàppuma ko.
Mi-temps bi.
War na ma 10 minutes defe naa.
Non, 5 minutes Waaw, mais xam nga dem docteur bi jaabante ñëw, dafa am lu mu jël ci combat bi.
Ah, 5 minutes lañu bëri.
Fils de BM mu ngi noonu.
Fils de BM a ngi noonu.
Mais Fils de BM aussi war na gën a activer bëreem.
Ah.
War na baral loxoom, jéem wut victoire. Parce que quoi qu'on puisse dire aussi ba léegi jéemul Jéemul lu jël victoire.
Waaw. Fils de BM depuis bi mu jëlee coup ba léegi bëreem dafa yàqu.
Fils de BM.
Waaw, bi mu commencé, non.
Fils de Mbaye Guèye.
Fils de Mbaye Guèye bi mu commencé dem ci médecin bi ba léegi bëreem dafa changé.
La ilaha illa.
Waaw, li waroon a jeexal bëre bi nag, man dama jàpp ni gaañ ma daan ma comme ni ko Moustapha doon waxee.
Waaw, du ma ko nangu.
Warta am, dafa war a ñëw indi stratégie boo xam ne bala ko fi deret yi nekk di nàccaat ak di ko sonal, mu jeexal bëre bi dem yoonam. Man de loolu mooy sama gis-gis, te xam naa ne am na ay qualité ak ay capacité yu mu ko defee parce que moo sut ay cër. Fils de BM aussi li mu ñam moo tax mu yeew bëre bi foofu.
Jërëjëf góor gu ñuul.
Waaw, défendre rek di xeex, di défendre parce que adversaire am a ngi dem di faju ji di ñëw. Loolu intérêt am la, jàpp ni moom loolu moo ko mën a génne ci combat bi, parce que tamit xale yi Ñu amee benn exploit ci lu tuuti, dañ koy téye.
Dañ koy téye, loolu am na solo, Père Pala Diop.
Waaw, mais Lamine.
Waaw.
Nañ wax boog suñu internet yi ñu may ñu ay fleur.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne image yi dafa leer.
Waaw.
Ba dépassé leeraayu télévision. Son bi neex a dégg.
Waaw.
Ba dépassé son musique. Mais tamit da ngeen ñu delloo njukkal nag, door ñu ay fleur yu mel nan.
Waaw, yu rouge, ouais, mais loolu ci YouTube bi nag yaakaar naa lay mën a génne, Papi Diop.
Ah, YouTube bi, ah d'accord. Ah, YouTube amagul place am.
Arbitre delloo si waat na leen.
YouTube amagul place am kon.
Arène nationale de lutte.
Waaw.
Arène nationale bi, man xaw ma chinois yoo ko moom, xaw ma ñun ñoo ko moom.
Ah, doy na waar de.
Loolu jar naa lijjanti de.
Arène bi, bu fédération taxawee, dañ ko war a jël jox ko waa fédération.
Looloo yoon.
Loolu moo war a am.
Loolu mooy dëgg.
Làmb ji ñun lañ ko tabaxal, nañ ñu ko bàyyi.
Loolu mooy dëgg.
Ñu gérer ko suñu bopp.
Ay ca arbitre sifflé waat na.
Waaw.
Arène nationale, nationaliste ñoo ko war a yore.
Daw na yor.
Le monde de la lutte, la fédération.
Jàppoo nañu.
Jàppante nañu.
Attention, takk na ko, takk na ko, dàq na ko. Attention, mbot wala lan? Mbot wala lan? Xatar bi, xatar bi.
Sëgg, dafa war a sëgg.
Kan moo war a sëgg?
Fils de Mbaye Gueye moo war a sëgg.
Eh, wéyale na ko, war ko ndombo, wéyale ko, teg na de 16 mu bañ.
La ilaha illallah.
Nee naa la dafa amul mbañ, waaye dañ koy daan, daan nañ la. Fils de Mbaye Gueye.
Fils de BM.
Fils de BM daan na la.
Waaw.
Bëre na bëre bi. Xeex xeex bi, daan daan bi.
Da ko gën a bëgg, da ko gën a takk ci combat bi.
Waaw.
Da ko gën a Bëgg bëre bi, waaw.
décidé. Da ko gën a décidé.
Da ko gën a décidé.
Dafa ñëw pour daan.
Waaw.
Kii ñëw pour def spectacle.
Loolu mooy li am.
Mu ngi noonu moom Fils de Mbaye Gueye.
Ah, mais c'est le sport.
Sëgg.
Ay xale lañu.
Jaaxle.
Lamb la.
Jommi.
Waaw.
Waaye nag na nga xam ne xale nga.
Waaw.
Mën nga bëre, am nga avenir mu ngi sa kanam. Nañ réparé nag li nga xamante ni moo jar a réparé ci yow.
Waaw, loolu am na.
Ñu ngi réparé lan?
Nañu defar li ñu war a defar ci moom. Maye wet, maye wet ki toog fii sànq avant muy bëre.
Bii baaxul. Fii moom ca kaw loxo fi mu nekk baaxul. Moo tax mu xalab ko, mu romb ko, mu koy wëri ndomba, mu koy bot jol jol bu bañ, waaye fekk jekku nañ ko, nañ ko téye, dafa ëpp. Voilà.
Waaw, mais Mais fii xale bi yegg ci moom.
li Fils de BM daa bëri.
Fi xale bi yegg ci moom.
Fii dafa waroon dem mboot jol jol.
Waaw.
Xool mu bàyyi loxo bi ñu wër ko.
Mbootum jol jol, ñu wuti ko tàggoo.
Ñu wër ko.
Mën nañu tàggoo sax.
Ba tey ba ngay bëree. Waaye bu fekk fees na, mat na.
Ba mu bàyyeekoo rek la ñàkk Waaw.
jeex na. Fekk mat na, rëcc na, waaye xool fi ko indi. Waaye Fils de BM bëri na bëri bu rëy. Waaye Fils de BM moo ko expérience.
Ndaanaan la, ndaanaan la.
Fils de BM dafa yàgg ci làmb, non?
Ndaanaan la. Maa ngi nuyu Buuba Sama sa Buuba Sama sa, sama jarbaat, maa ngi koy nuyu.
Fils de BM foofu.
Nga ni Fils de BM.
Waaw.
La wax ci Fils de BM.
Ndax dafa ëpp xale bi expérience. Ndax li ñu bëree nii moom daa mel ni bëree mag la bëree.
Waaw, Fils de BM boo xool Su ma juumul, bi mooy 10e combat.
mu rëcc. Ah ok, d'accord.
10e, xaw ma ne, xaw ma 11e.
Dafa doon
Benn défaite la am. Jinne bu ndaw a ko daan jël bu rëy. Daaw ñu bëri bëri bu méttee métti.
Jinne bu ndaw jinne la.
Jinne bu ndaw aussi mi ngi war a ñëw Le 25 janvier digganteem ak njaxas gi.
mu rëccaat. Mu taxawaat dellusiwaat. Xool Fils de BM li mu bëree tamit. Attention, ah, Fils de BM lu rëy la bëre fii. Adversaire bu rëcc na, jéem rëcc, mais fa mu ko téye def na ko doo rëcc.
Stade bi wane na léegi ni 22 000 places mooy stade bi, moom la ñu bind fii léegi.